Mais non, déglu leen waay waay, mais déglu leen nit ñi, déglu leen nit ñi, da ngeen déglu. Waaw, déglu leen. Liste bi, quatre personnes ñoo fi des ci liste bi, quatre personnes ñoo des ci liste bi.
Tiit ak njàqare topp population Lac Rose, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo Bonaba Kër Bala. Waa DGPI pôle urbain donc di Lac Rose, ñoom ñoo fi ñëw. Donc réunion baa ngi nii. Donc jeunesse bi aalu parce que ay tontu yi nga xam ne dégg nañ ko, donc leeru leen. Donc ñoom ñu ngi aalu, ñu ngi ciy ñaax nag le président Macky Sall, donc moom mi nga xam ne c'est le père de la nation, mu daal di wàcc sur le terrain, donc wax ak population bi, ndax jeunesse bi nee nañ donc li nga xam ne réponse bi nga xam ne waa DGPI ñoom lañ leen di jox, ñoom kontaan ñu ci réponse bi benn yoon. Donc noonu lay doon, ñu leen di taataane xibaar rek fii nga xam ne moom mooy Bonaba TV, li nga xam ne moom moo fi xew. Donc lii mooy population Bonaba. Donc ñoom ñoo ngi nii, ñoom ñëpp ñoo ngi daje donc ci li nga xam ne moom lañ fiy expliquer depuis ci suba si. Mais dañoo ne donc consensus boobu amaguñ ko, ndax ñoom ñu ngi fi. Donc réponse yi nga xam ne daal waroon nañ ko am, ñoom ñu ne amaguñ ko. Ndaje bi foog naa ne noonu lay jaar, noonu lay tase. Askan yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen i safoo di ndamoo suñu seen leader Bonaba TV. Tey nag ñu ngi dans le village de Bonaba, ndax Bonaba TV bu ñu ko waxee, Bonaba bi moo tax. Lu tiit ak njàqare dal di askan bi nga xam ne ñoom ñooy yeewu fii donc Bonaba, donc fii ba Kër Marème Mbeng, ba Déni, ba Kañak, ñoom ñëpp tiit ak njàqare moo leen jàpp. Moom mooy suñu li nga xam ne moom moo leen di tax a teew, ndax waa DGPI ñi nga xam ne mooy direction générale pôle urbain du Lac Rose, ñoom ñoo fi ñëw. Leen moo leen di yëkkati état des lieux, ndax dinañ d'accord ak population wala duñu d'accord ak population bi. Donc ndaje baa ngo dañuy dem ba ci kanam, donc ñu daal di gis ñi nga xam ne donc population bi, question yi leen di posé ak waa DGPI ñoom li ñu fi indi. Donc da ngeen di suivre la seen leader Bonaba TV, ñu xool jëm ci réunion bi, xool li fa xew ba ci kanam. Waaw, comme niñ leen ko waxee woon depuis lors, ñu ngi taataan information biir Bonaba TV. Donc lii moo fi mujjee am, ndaje la DGPI, donc mu daje ak population yi nga xam ne donc pôle urbain du Lac Rose ñoom la war a impacté. Ndax dina adu wala du adu? Waa population bi ñoom ñëpp taxaw nañ lank bañ ne loolu du fi amee tey, du fi am ëllëg, tant que tooguñu ba tënk ay kàddu yi nga xam ne war na mën a dugg seen nopp. Amoon na nag ay question, am ay réponse. Bonaba TV était au cœur du programme, mais gars yi nee na dara du fi am, ndax dara leeru fi. Donc ñuy ñaan le président Macky Sall donc mu wàcc sur le terrain. Donc loolu mooy kàddu yi nga xam ne taataan na ci ñoom, mu wàcc sur le terrain, donc wax ak population bi, ndax ñu mën a xam fan lañ taxaw, ndax dëkk bi am na chef de village bi nga xam ne am na plus de 117 ans, donc fii la nekk. Donc dëkk bi na un siècle. Donc pôle urbain bi nga xam ne donc dafa ñëw en 2016, mënu leen fa yëkkati. Loolu daal mooy ndaje bi nga xam ne moom moo fi amoon donc Bonaba, donc mu nekk fii ci terrain bi nga xam ne fii la ñu julee. Donc ndaje bi noonu lay dafa jeexe ci en queue de poisson. Di jaajëfal aussi sama jinne caméraman Mamadou Diagne, mu àndoon ak équipe Bonaba TV. Di jaajëfal Ousseynou, mu àndoon ak ñun ci aussi ci technique bi. Donc c'était la voix de DJ Ñox, ñu leen di jaajëfal ba yeneen yoon, beneen thème, beneen askan, ndax xam naa ne dina amaat ay yeneen reportage biir Bonaba TV. Jaajëfal. Population Bonaba ñu daal di ñëw di waxee ci pôle urbain Lac Rose. Ñu gis fi koo xam ne jeune la bu nekk ci biir dëkk bi. Du ñu def dara li ñu jox ko micro mu présenté wu, wax lan moo waraloon seen ndaje.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Mamadou Lamine Sow, dëkk Bonaba. Bon, suñu daje bi tey moo nekkoon waa DGPI ñoo fi ñëwoon pour informer ñu ci lu jëm ci mbiru pôle bi, mais malheureusement waxuñ ñu lu leer. Affaire bi pëcc lu mujj. Vraiment tontu ñu suñuy question, nous ne sommes pas satisfaits. Dëgg fa Yàlla, fi mu toll nii affaire bi pëcc la trop. Gis nga ko ni sama ginnaaw, pëcc la trop, dafa mujj tas. Et puis waxuñ ñu leer, mënuñu tontu, parce que li ñuy wax ne ñoom dañuy ñëw natt sa kër. Depuis 2016 ñu ngi ñu arrêté ne bu fi benn këyit génn ba pare, wëlbatiku ñoom ñëw ne ñoom ñoo ñu defaral ay këyit, dañuy natt suñu dëkk yi, présenté ñu un soi-disant plan boo xam ne tey jii ay globe rouge lañu def ne lii mooy village bi. Village bi ëpp na lool, te yooyu globe yooyu waxuñu périmètre bi ñaata la. Mais fii ñun ñi fi dëkk xam nañ ne fii foofu dëkk fu ne am na borom, soit mu ñëw wala mu bañ a ñëw, mais fii foofu dëkk fu ne am na borom. Man dama gis ne dañoo faussé liggéey bi, dañ ko faussé. Dañu waroon ñëw waxtaan ak ñun, ñu ànd ak ñun ñu liggéey, mais pas ñoom ñu préparé seeni plan Pare door a ñëw Bonaba nag bëgg leen a appliquer loo plan bi, du yomb, du yomb.
Foofu ñu bëggoon laa wax ne boo amee ki ngay lancer message, kan ngay lancer?
C'est le président de la République du Sénégal. Il faut qu'il sache que nous sommes des Sénégalais. Nous sommes des Sénégalais, on a des cartes d'identité sénégalaises. Voici, on a des cartes sénégalaises, nous ne sommes pas des étrangers. Lu muy sanc ci dëkk bi nii, comme ñun ñoo ko fal, dama jàpp ne lépp lu muy sanc fii nii ci dëkk bi, ñun war nañ see mën a dugal waxtaan si ak ñoom. Bu ko defee léegi ñu mën a samp lépp lu ñu bëgg a samp. Mais pas nga ñu fekk ay nit dëkk ba pare nga tere leen am kayit. Mais bi nga leen di tere ñu am kayit, waroon ngaa mën a téléphoné Yàlla ne ko bu fi kenn jur doom, bu fi kenn takk ñaari jabar, bu fi keneen dëkk si. Mais malheureusement nag da nga tere ay kayit kese. Mais loolu nga xam suñu borom moo ko moom, loolu mi ngi fi. Nit ñi foog ñu jur, dëkk bi yaatu, ñeneen ñi ñëw, ku nekk am fay mbokk. Ñu ñëw nag ba dëkk nga bëgg a ñëw, da ngay def état des lieux nangam sangam ba pare yow yaa koy defal sa bopp. Mais ana le maire, ana le préfet, ana les délégués, ana le chef de village, ana waa dëkk bi? Mënoo jógee ci àll bi dëkk Dakar ñëw ne da ngay def fii ay état des lieux saa nga ànd ak waa dëkk bi. Et puis démarrage bi dañu nax, indil ñu ay drone ñuy filmer, ñu naan ñu ay waa Sénélec ah. Te ñi ko def am na ay jeunes yu leen à reconnaître fi ni ñoo ñii la woon, ñoom ñoo def jëf-jëf. Kon ça veut dire ay mensonges lañ jiite. Waaw, loolu laa amoon lu ma si wax. Merci beaucoup, salaamaaleykum.